Asalaamaaleykum mbokk yi nga xam ne ñooy baaxoo di ànd ak Darou Salam Mbacké Xasaayid TV ci réew mi ak ci bitim réew. Noo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar, di sàkku ci mbokk yi suñuy abonné ngeen di ko baaxoo di ànd ak ñun rek, dana ci am solo lool.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sa'altuhu bil Mustafa xayril anam ta'jila awbati ila daari salaam. As'aluhu lahu salaatan wa salaam fi kulli mawdi'i wa fi daari salaam. Naajeytuhu wa huwa al-afiis wa salaam wa xaddaani ila daari salaam. Salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñuy topp ci suñu seen bii di Daaru Salaam Mbàkke Xasida TV, ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di ziara, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi saahibul fadila Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général kulu murit, di ñaan Yàlla saa borom Yàlla na ko fi yàggal te mu wéral ko, dëgëral ko, kàttanal ko, doole borom Tuubaa ci baaxu borom barke borom Tuubaa. Noonu la ñuy siyaare mboolem njabootuk Sëriñ Tuubaa gi yëpp, waaye di biraab siyaar mboolem njabootu borom Gaawaan gi yëpp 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 yëpp, di siyaare xalifa Sëriñ Muhammadul Mamun, Sëriñ Abo Mbàkke Daaru Salaam, di ñaan Yàlla dëgëral ko, kàttanal ko, yokki xéewalam, barke borom Gaawaan. Noonu la ñuy siyaare Sëriñ Seex Anta Mbàkke, xalifa soldaaru Daaru Salaam, xalifa Sëriñ Muhammadu Roqeex, di ñaan Yàlla dëgëral ko, kattanal ko, di beral ab nuyoo ak siyaar suñu wasila Sëriñ Seex Gaynde Mbàkke ibnu Seex Muhammadu Roqeex. Mu mel ni ñoo ngi nekk ci suñ 14e partie, yaakaar naa ni ci xeeñtu wala topp wala gëstu wala yaatal mboorum Seex Sidil Muxtaar Seex Anta borom Gaawaan. Mu mel ni ñoo ngi woon ci njaareem ba tey génnuñu fa, waaye xam naa ne buntum njaareem bi am def nañ ci ñaari partie, waaye boo mootut bii lañ koy tëjee incha Allah bi ci kàttanu Yàlla. Mu mel ni foofu ci njaareem rek niñ ko doon waxee ci jàll, maanaam maam Seex Anta moom lu ne def na ko fa, lu ne maam Seex def na ko. La neex nga ne maam Seex Anta moom mooy borom njaareem, waaw, ndax la fa xew yépp daanaka boo ñëwee ci kër gi nga xamante ni ci ak nekkam la ko ci moom la ko Yàlla jaarale. Jumaay njaareem joojoot ginnaaw Yàlla ci loxoom la ko Yàlla jaarale. Dama xamul dikkoon naa ci am déet nag, damay bañ di ci dikkaat mu doon ñaar. Ba keroog bi koy Sëriñ Tuubaa tijji, ay baaraas lañ defoon, ay bant lañ samp takk ci ay findifeer. Sëriñ Tuubaa jël loxoom teg ko ci mbaggu maam Seex Anta, ñoom ñaar rekk ñoo ne ci baaraas bi di dox, ku dut ñoom ñaar ci biti nga nekk. Nga xam ni loolu bi Sëriñ Fallu di ubbi jumaay Tuubaa ji fay na ko, woo na Sëriñ Moodu Maamun baaraas yi ñu defoon, Sëriñ Fallu dafa jël loxoom teg ko ci mbaggum Sëriñ Moodu Maamun, ñoom ñaar ñuy jiitlante dox dem, na ko Sëriñ Tuubaa defee woon ci njaareem, Sëriñ Fallu defee ko noonu ci bi ñu tijji jumaay Tuubaa ji. Loolu nag liggéey bu nangu la. Waaye foofu ci njaareem am na bis tubaab bi soxla woon Sëriñ Tuubaa, ndax tubaab bi foofu résidence surveillance la fi nekkoon. Tubaab bi bu ñu ko mosaan soxla dañ ko daa woo, bu ma nee bu fekkee soxla soxla moo war a ñëw mu ñëw, bu dee war a yebale moo yebal maam Cheikh Anta wala ku mën a yebal. Boobu nag maam Cheikh Anta boobu Ndar la woon, maam Cheikh Anta ak Sëriñ Tuubaa ñu àndoon dem wuy ji. Ca yoonam woon bi mu dëppee ci la jaar Gaawaan, ci la ni Seex fii mooy seen teer, mu ne ko waaw, mu ne ko diggu naal ak ngan ci Gaawaan kat nañ fa dem. Waaye ñu ñëw ci demu Ndar ga ba pare rek, xëy na buñ dikkee lu ñu mën a wax ci loolu. Maam Cheikh Anta ak Sëriñ Tuubaa bi ñu àggee dem Ndar, biñ dikkee toog sëñ bi ne ci lim nekk ba si yàgg am benn tubaab boo xamante ni xëy na defoon na jaloore ba tubaab yi gërëm ko, di ko takkal ay midaay. Sëriñ Tuubaa ni ko Seex moom sagar morso yi ñuy takkal kii moom lan moo ko waral? Sëriñ Tuubaa xam na, waaye am na lu mu bëgg a jàngale. Mu ne ko kii de tubaab yi dañ koo gërëm di ko takkal ay midaay, lii ay midaay yu ñu koy takkal la. Mu ne ko sàllaw Seex, bu fekkoon saa bu ma la gërëmee takkal la ab morso bu day ne sa yaram wi deesu ko mën a gis ndax ay morso, bu doon saa bu ma la gërëmee takkal la ay médailles yu day ne sa yaram wi moom deesu ko mën a gis, maanaam amul lu ñu mën a gis ci sa yaram wi ndax ay morso rek la ñuy gis. Kon loolu day wone ni xam nga médaille du lu rëy, benn affaire lu ndaw la rek loo xam da nga koy takk, waaye saa boo gërëmee takk fenn, saa boo gërëmee takk fenn ba dootuñ la mën a gis ndax ngërëm yu ñu bëri. Loolu lu yéeme la, lu doy waar la, ndax da nga xam ne maam Seex Anta kon Sëriñ Tuubaa gërëmee na ko nu ne. Mooy tombe bayit boobu maam Musaa Ka naan yaa war a sant Yàlla ak yoneen ba. Mu mel ni dañ ne ko lu tax nga wax loolu, mu ne ngir foo taxaw ràngoo nga ne li Bamba, foo taxaw daal yow ràngoo fa nga ne li Bamba, maanaam boo fu ne rek liggéeyal nga fa Bamba ba Bamba gërëm la. Bi ñu dëpp nag ba jaar ba jaar Gaawaan, Sëriñ Tuubaa Julli fa ñaari rakka, maam Seex Anta génne 2000 jox ko ko addiya. Loolu da ngay jàngat ni maanaam maam Seex Anta fu mu nekk rek Sëñ Tuubaa fekk na ko fa. Sëñ Tuubaa sanc Daaru Salaam nekk ndofeek moom jox ko ko, maam Seex Anta sancal boppam Daaru Gaawaan 1906, Sëñ Tuubaa fekk na ko fa. Ñu taxaw tuuti ci Gaawaan googu, ndax mës na maa gis benn waay muy laaj, mu ne maam Seex Anta nitu Yàlla ku mel ni moom naka la mën a sancee ab dëkk? Ndax Sëñ Tuubaa dëkkam yëpp da ngay gis Daaru Salaam kërug jàmm, Tuubaa kërug texe, Daaru Marnaan, Daaru Raxmaan, Daaru Xudóos, Daarul Moxti, yooyu yëpp ay kër yi tur yu sedd la ko tuddee. Lu waral Gaawaan maam Seex Anta war ko tuddee Gaawaan daal? Ma ne ko nag Gaawaan maam Seex Anta tuddeewu ko Gaawaan, Daaru Niami la ko tuddee. Daaru Niami moom la maam Seex Anta tuddee Gaawaan. Ba mu ko sancee, biñ goree ba gor bi mat, dafa taxaw ci digg gor bi, fi mu yëg ni mooy digg dëkk bi, daal ni Daaru Niami, ñu tuddee ko Daaru Niami. Gaawaan gi nag lu ko ci indi am na ay wax yu ci ñëw, waaye ay xissa boo ko jotee da ngay gis, da ngay jël bi nga xamante ni moom nga gën a doyloo rek, ak bi nga gën a wóor rek, ak bi nga gën ëpp ni yàqin daal, ak bi nga ëpp yaakaar ngay nettali boobu noonu. Nee nañ maam Seex Anta dafa am benn taalibe boo xam ëpp pël la woon, nekk ca tund woowa. Nee nañ jëmm jooju nag bu maam Seex Anta Musaa ñëw dadaa sédd, dadaa indi soow mu bari ci kër gi, léeg-léeg mu fa indi mu rayub gàtt indi fa. Mujj gi bu maam Seex Anta ñëwee, tund wi Gaawaan li ko waroon, dëkk yi ko waroon, dadaa tànq soow mu ba dadaa rat soow mu bari wala ndawal gu bari di leen ko yónnee. Waaye diir bi mu koy def rek mooy bi fi maam Seex Anta nekkee, bu fi nekkul du ko def. Léegi maam Seex Anta dawut nekk Gaawaan jamono yooyu chaque jour, ndax day ne ci service sëñ bi, day ne ci liggéeyu sëñ bi. Léegi day toog ba si yàgg mu dem Gaawaan. Bu ñëwee Gaawaan nag, jëmm jooju def loolu nag, maanaam xeetuk sant lay doon. Sama sëriñ ñëw na kat tey, damaa kontaan, naa tànk soow di may waa dëkk bi, wala rey benn gàtt maye ndawal ji waa li wër dëkk bi. Maanaam buñ waa li wër dëkk boobu nag, buñ gisee xéewal googu, soow meeg nga ndawal yooyu, dañ naan ah, xanaa sëriñub Gaawaan baa ñëwati. Maanaam Gaawaan ab pël la bu tudd Gaawaan, bu ñëwee mu def loolu, ñu ne xanaa sëriñub Gaawaan baa ñëw. Waaw, mujj gi saa bu andee xéewal yooyu rek ñu ne sëriñub Gaawaan ba ñëw na, sëriñub Gaawaan ba, sëriñub Gaawaan ba, mujj gi sëriñub Gaawaan ba, sëriñub Gaawaan, mujj gi ñu naan Gaawaan. Loolu nag dégg jëlee for nañ ko ci suñu gëstu, ñu ni Gaawaan looloo ko waral. Am na yeneen yu ñu for nag, waaye bii daa gën a jekk, gën a jub, moo tax ñu jàpp ci ba keroog ñu gis leneen. Loolu buñ jugee foofu ba tey ñoo ngi ci Njaareem. Foofu ñu Njaareem, diirub li fi sëñ bi nekk, maam Seex Anta ne fa. Dafa am benn bis nag boobu nag daanaka dem na ba nga xamante ni Daaru Salaam mën nañ ni gent na, ndax maam Seex Anta nekkatu fa, maa ngi topp ci sëñ bi rek, lu sëñ bi bëgg, fu sëñ bi nekk. Benn bis la ko sëñ bi woo ni ko maam Seex Anta ñëwal. Mu ñëw, mu ne ko demal nga Daaru Salaam nga toog fa, nga dundal dëkk ba, demal nga toog féete fa. Moo tax maam Moussa am na fu andi na ko ci way, xanaa yëgoo ba seex di sañ ci daaru, maanaam sañc du sañc bu njëkk.